Asalaamaaleykum, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak mbokk internetu Jël bi. Di leen wax dem leen ngeen abonné, ngeen bës seen cloche de notification. Waaye nee naa la damay nuyu njabootu làmb yëpp, jël nuyoo bi nag jox teg ko ci loxo nga xamante ne mooy président Bira Sène, mu jàllale ko njabootu làmb yëpp, nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, dem ba ci hôpitaux yi lal nuyu ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd di wax Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yëpp, suñu limee rek dañuy juum. Waaye di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñoo ngi fii Jaxaay nag, te dañoo toog ak benn champion. Champion moom kenn dootu ko naatableeti, ndax daanaka boo ko joxee ay moromam yëpp mu ngi leen di jeexal. Fi mu ne nii sax dañuy naan maama mi doy na waar. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Maama, nuyu naa la.
Matu, maa lay fay. Auzu billah, bismillah, inna waa ni Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla jul si yoon bi, maa ngi sant samay waajur, xam nga, di sant ñëpp, waaw, di sant saal bi ma fekk nit ñi fi na si, xam nga, waaw, di sant la, sant la gërëm, di sant sa cameraman bi.
Ay ci fii la ñuy profité wee rek di nuyu tamit waa salle bi, ndax Mama Lamine fii lay entraîné, ñoom ñoo koy yokk doole. Nee naa la làmb mystique ci la de, waaye doole tam ci la, liggéey tam ci la. Maama, pour ñi nga xamante ne xamuñu sa parcours ci làmb, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb, waaw, làmb man moom daanaka dama ko fooyee quoi. Dëgg la, aw ma maam buy bëre, aw ma pap buy bëre, du mbokk buy bëre, mais làmb daanaka dama judd rek commencé, dama judd ni lañu di fooyee ay dara, man fooyee ma leen loolu làmb. Jàng ma école, def ma dara, Alxuraan laa jàng, pare dugg ci làmb, commencé di bëre. Waaw, di foo nekkoon écurie Waalo, di xam di bëre. Waaw, après ñëw defee lépp Jaxaay na quoi, Jaxaay laa doonee gën a doonee mbër gaa gaa.
Sa parcours ci làmb, bu ñu la doon laaj ñaata victoire nga am ak ñaata défaite, ñan ñoo la daan ak kan nga daan?
Man aw ma defet ci làmb. Waaw, victoire, waaw, aw ma defet ci làmb. Ma daan naa ñoom Saxa, daan naa Caatu Pikine, daan naa Fils Sam Sam, waaw, daan naa ñooñu quoi, waaw.
Nga mujjee daan Fils de Sam Sam, nga ñëw ci làmb, ñëpp naan ndax keroog bi nga simmee ko mu simmee ko, dañ ne Maama am na doole, mais bu ko Fils de Sam Sam jàppee tey mu dee. Nga ñëw ci ay minutes nga tër ko.
Waaw, parce que nit ñi dañoo jaawale, xam nit ñi dañuy jaawale masse ak doole. Waaw, loolu la ñuy jaawale, parce que fi mu dëgg la ëpp na, parce que daanaka boo xoolee mën na ma ñaar, boo xoolee sax xam nga mu nga ne Mama Lamine fan la war a mën a jaar kii. Mais boobu ma ànd ak samay coach yi rek, xam nga, di si liggéey, ku si mel ni Zé, xam nga, Malick, waaw, di liggéey liggéey bu mucc ayib, xam nga, def si li ma si war yëpp ak Serigne Bamba, waaw, ba suñu borom may ma ci ndam baax baax quoi.
Ñu fekk la fii ci salle bi tey. Sa coach yi gis naa ñu ngi lay teg lu metti. Ñaata séance ngay def par jour?
Waaye bilaay, coach yi de bàyyi ñoom daanaka boo xoolee ñoo may yee sax, ñoo may yee ñoom. Daanaka combat bi dañ ko jël ko seen combat daanaka. Ñoom moom dañ ma bëgg rek te Yàlla tax quoi. Bu ma ñëwee salle bi, ku ma leen fekk ñuy entraîné sax dañ koy bàyyi ñëw ànd ak man. Ku si mel ni Zé, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moo ngi nii. Ku si Malick moo nekk noonu, waaw. Ak salle bi yëpp, père bi, xam nga, ñoom Ibrahima ñëpp maa ngi bëggee. Ak ñi ma fekk ñi nekk salle bi di entraîné ñëpp maa ngi bëggee, waaw. Ñoom moom daanaka bilaay man xam naa liñ may jariñ bu baax a baax, waaw.
Maama, tey CNG règlement yi, balaa ñoo ñëw ci sa adversaire bi nga war a jàkkaarloo, dégg nga règlement CNG léegi: 5 minutes noppali ko, 3 minutes bëriwaat 5 minutes. Bu dee mbër bu mag, 10 minutes noppali ko, 5 minutes bëriwaat 10 minutes.
Man règlement yi, man maa ngi koy laajte rek, mais ba léegi déggu ma ko carrément quoi. Amaana ñun sax ñun ay genre yooyu sax duñ ci bàyyi xel, ndax boo xoolee man samay combat yëpp daanaka, à part sama Fils de Sam Sam bii passé mais sama combat yëpp daanaka ay seconde la. Waaw, man yooyu moom xam nga, bu doon sa mbëru ndaw yëpp dañoo mel ni man, benn combat du yàgg, doo fa yàggal arbitre. Man moom bu ma ñëwee rek li ma entraîné, bu ma ñëwee dama koy bëgg a appliquer mu jeex, ma dem sama yoon. Waaw, mais nag di wax ne am na ñoo xam ne moom xam nga mel nañ ñun nañ la nañ yokk affaire yi may gars yi, parce que mbërum ndaw ak mbëru ndaw ak mbëru mag benn la rek. Parce que mbëri ndaw yi dañuy ñëw def si làmb loo xam ne mbëri mag yi duñ ko def. Combat yi neex yi si mbëri ndaw yi gis jëlee action yi, mbëri mag yi kenn mënatu see wàcc, kenn mënu see def dara. Kon donc nañ may gars yi, mbëri ndaw yi gis seen bopp, def spectacle, def lu neex, xam nga ñu leen may ñuy tus carrément. Waaw, làmb ñu wax moom journée boobu mënul nekk journée keneen bu bokkut ak suñu journée, kon nañu may ñu neexal ko rek, waaw.
Charme làmb dafa commencé yàqu. Ndax nee nañ même su la arbitre woowee, maanaam bu arbitre bi sifflé woote rek, booy dugg ci biir géew gi sa tenue de combat nga war a duggee, maanaam sa ngemb, doo duggee ak dàll, doo duggee ak yére, doo duggee dara.
Loolu lañ wax.
Waaw, loolu lañ wax de.
Est-ce que moom moo am si combat dem bi?
Non, loolu moo am si combat. Am na ñoo xamante ne ab def nañ ko, am ñoom defuñu ko, mais boo ko deful maanaam yow commencé nañ dagg sa xaalis.
Non, mais loolu tamit moom mooy lan? Mais tamit mbër dañ ko war a bàyyi, parce que làmb Làmb dafa am ay mbir yu bëri. Làmb du cadre ne maanaam ñëw ngemm naa, tuus naa, nekk naa sama cuubala. Làmb lu bëree bëri ci biir géew la. Waaw, parce que nit mun na nekk en l'aise sax, ñëw ba ci biir géew ñu jàpp ko foofu. Waaw, mais mbër bi tam da nga koy may mu sol ay dàllam dugg ci biir. Bu defee li mu war a def ba nga xam ne carrément par na dul taxaw bëree, dàllam moom même boo ko waxul simmi ko dina ko simmi. Yow dañ ko war a may mbër. Loolu moom ànduma si ko am dëgg Yàlla, loolu moom ànduma si dëgg Yàlla.
Kon président Bira Sène na xoolaat boobu.
Non, na xoolaat boobu baax a baax.
Na ko xoolaat.
Waaw, na xoolaat, parce que ñun ñoo doon wax na kee wàcc ñu may ñu. Kon donc moom bu ñëwee nañu jàppale ñun. Rusloo ñu quoi, rusloo ñeneen ñi. Mais bu defee nii day may ñee li ñu wax du dëgg.
Ay ca président Bira Sène, fan yii yëpp xale yi ñu ngi réclamer loolu. Nee nañ loolu ci charme làmb la bokk, ndax des fois ñu jox la gàllaaj boo xamante ne da nga war a sol yére dugg ci biir géew gi, bu la arbitre bi woowee nga sangoo ko. Loolu yëpp boo ko dindee rek da nga yàq suñu làmb, te nee naa la suñu patrimoine national la, ñoo ko moom. Làmb jéggaane wuñ ko fenn, wutuñu nga fenn, ndax boo xoolee sax ñi nga xamante ne ñoo nekk à l'extérieur ñu ngi ñëw fii di def li nga xamante ne mooy suñu culture. Kon xale yi amuñu dara lu dul làmb. Am ñoo xamante ne defuñu dara, làmb rek la def comme seen métier. Ayca, dañuy pause foofu, damay tourné ñëw si coach. Coach, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen dal ci saalu fitness vert bi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Coach, ma ñëw fii, gis naa la yaa ngi teg Mama Lamine lu metti. Entraînement yi nu muy déroulé?
Waaw, normalement noonu la rek, parce que sooy waajal combat moom daanaka li si des bëreetul, waruñu leen mën a may dara, parce que soo xoolee ak chaque jour lu muy ñëwee rek ak programme bi ñu koy mën a tegal. Heure bu mu ñëwee moom dañuy liggéeyal moom lu métti, bu ko defee ñu jublu carrément carrément si combat bi. Wax nañ ko moom, da nga koy toujours wax duñ la may dara, duñ la, parce que combat bi moom da nga koy def suñu combat.
Léeg-léeg du daw.
Léeg non, dafay bëgg daw sax, waaye ñoo koy téye.
Bu dawee dañ koy jëli.
Da nga koy jëli par force, loolu kay moom on en disconvient même pas. Ñu noonu.
Lan ngeen ko pare?
Waaw, pare nañ ko. Soo xoolee physiquement pare na, waaw, yokku na doole, yokku na physique bi, lépp loo xamante ni combat laaj na ko rek si devant l'arène nationale moom pare na ko moom. C'est tout simplement ça.
Est-ce que mu ngi respecté entraînement bi?
Waaw, mi ngi koy respecté moom, ñeme na entraînement moom. Looloo ma gën a neex si moom, moom dafa neex a liggéeyal quoi. Loolu dafa neex a liggéeyal. Moo tax nit ki moom su neexee liggéeyal rek, du coup soo jëflantee moom rek da ngay sentir ni kii nii am na benn surplus. Ba yow mii sa coach bi da ngay am envie di gën ko gis, di ko gën a bégal. Bu ko defee combat bi su jotee rek yow doo am benn pression si moom.
Dernier conseil bi ñu koy jox?
Waaw, mooy na kii rek, na patienté rek, parce que affaire yi moom jarul yàkkamti. Daanaka xale la aussi. Combat bi nii xam naa ni moom amee conscience moom da siy génn carrément. Suñu wóolu nañ suñu bër. Xam nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg De tous les côtés.
Tous les côtés.
Pare nañ fépp, tribord baboor, pare nañ fépp. Instant yi nii moom dañuy xaar incha allahu rabbi jour ji jot rek, Yàlla mii di may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla baaxam ba mu génn see jàmm, commencé si bismillah, jeex see alhamdulilah, tout simplement.
Ay ca, dégg nga lu coach sa wax sa të të të. Balla 3 am nga problème de. Balla 3 am nga problème de. Ba tey jeexagul de, ndax maama Lamine nag. Coach, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si.
Noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Maama nee na yéen a koy teg lu metti de.
Waaw, gis nga ne comme ni nga gisoon léegi nii, sunu waay la, sunu mbër la. May jéglu sama wolof bi, voilà. Voilà, leerul quoi. Donc borom bu baax la, dafa ñëw jox ñu boppam. Mu ne maa ngi préparé combat depuis presque deux trois combats passés. Ah, ñu ñoo ko préparé, ñoo ko entraîné. Mu gis boppam si salle bi, am confiance si ñun. Bon, voilà, ñu continuer si job bi rek comme d'habitude, préparer combat prochain bi.
Dernier conseil pour Pape Mama Lamine, tu peux parler en français. Les derniers conseils.
Voilà, les derniers conseils que je lui dis à chaque fois, parce que quand il vient, il me dit non, il faut que ma volume, ma ne volume du kii. Affaire bi si biir la. Affaire bi si biir la. Yow liggéey sa doole, liggéey sa souffle, liggéey sa endurance, loolu moo ëpp solo. Da ngay gis gars yi di am ay volume, mais mbër lutter pendant au moins 2, 3 minutes intensément mënuñu ko. Donc yow profiter si loolu. Gis nga combat passé bi, waa ji moo la fuuf, mais lu mu mujjee tranquillement. Donc pour moi, seul le travail paye quoi, seul le travail paye, voilà.
Ayca, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Waaye coach yi dafa mel ni ñu ngi jay Mama Lamine de. Waaye baax na. Mama, arène nationale. Mama, nga jëm ci combat, ndax bu ñu xoolee yaa ngi ci préparation bi. Mama, lan moo tax doo jël ko adversaire boo xamante ne ya maanaam yow daal adversaire yu la ëpp rek ngay jël, ngay préparer combat sa diggante ak Balla 3?
Waaw, mais du loolu. Xamal làmb dafa am nu mu baaxoo quoi. Gis nga mbër moom ba bëgg a nekk champion faa ko daan champion. Waaw, man moom Nekkuma genre mbër boo xam damay toog di wut naan ay maam di tànn ay mbër wala tànn adversaire, non non. Man à chaque fois rek man boo ma yóbbee bu dama wax adversaire sax nga wan ma koo xam ne daf may lan ne kii maa ngi moom lu gaaw lay nekk sax du ma bëgg combat boobu.
Lan moo tax loolu? Ndax loolu gis naa ko ci yow, lu tax?
Wallaay non, man maa bëgg loolu parce que man damay bëgg combat boo xam ne carrément maam damay gën a rey sama bopp si entraînement yi. Bu ma demee combat ñëpp, bu ma demee ñëpp dañ naan carrément kii da koy rey tey, tey mu dee dañ koy rey.
Nay metti rek.
Waaw, may gën a wane sama bopp foofu quoi, parce que loolu la am, loolu moo ma dugal ci làmb quoi, loolu laa bëgg.
Ku xam Mama Lamine xam ko ci mobilisation, bu jógee Jaxaay yëpp dañuy jóg. Sa digganteeg sa supporter yi, ndax Mama soo jógee li ngay indi arène nationale jéggi na dayoo, sa digganteeg sa supporter lan nga leen woon bañ jàpp la?
Waaw, billaahi, yar teggin rek, respect, ku nekk ma jox la li nga moom. Te ñun benn la ñun doon nga boo xoolee ñun maanaam ma am làmb ma ñàkk am làmb laa yemale. Maag booy ñooy dund lépp, ñooy solante yëre, ñooy defandoo lépp. Kon donc maanaam ma war a bu ma xewlee rek ñoom dañ may gën a bëgg bis, maanaam bëri rek laa ci am quoi, mais lépp ñoom la. Nag sëñ Bamba di wax gars yi, xam nga combat bi nañ ko ñoo ngi waaj bu baax a baax, mais nag gars yi gën a waaj parce que mobilisation bu bëree bëri bëri laa bëgg esaat incha allahu rabbi, waaw.
Sa diggante ak mbëru Jaxaay yi tamit, parce que gis naa tamit dañu am yéen ñëpp nekk benn.
Aha, waaw, gars yi moom ñun comme li ma la wax rek, ñun làmb yëre lañ ko def rek, maanaam ko sax bu ñu si nekkee dañ koy sol dem def ko liggéey def li si war, bu jeexee après jeex na. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo nekk benn, ñooy toog tout le temps, kenn amul xaar ma Yàlla ak kenn wala yooyu nag lu ko affaire xaj ak seen yooyu ñun amul si ñun moom benn lañu wax dëgg Yàlla.
Loo yóbbante Balla 3?
Balla 3.
Loo koy yóbbante Mama, lan nga koy yóbbante?
Waaw, moom li ma ko war a wax naa ko rek.
Non Mama, lan nga koy yóbbante Mama?
mais Non, li ma bëgg mooy na
Combat bi da nga koo seddal ba mu sedd bi yoon.
Na waay rek non seral yow xam nga ma mat, yow xam nga ne Mama la moom, xam nga mën naa wax ne mais ci biir géew moom arbitre sifflé tag yow am nga problème.
Mi ngi nii parce que dina la seetaan après.
Balla 3 yow xam naa ne yaa ngi lijjanti kuy Mama Lamine, yow del lijjanti rek Mama Lamine moom di nga ko xam bu baax a baax baax si combat yi, barki Maam Seere Fall. Yow li ma lay wax mooy xam nga gën a la entraîné, loo doon def benn def ko ñaar, yokkal carrément te xam ne di nga daj bu baax ba sëñ Bamba, di nga xeex, di nga bëree, waaw.
Bu xeexee.
Waaye bu xeexee laay loolu mooy géej gi am na ndox.
Non, bu xeexee waaye.
Non, loolu mooy géej gi am na ndox. Balla 3 kenn du ko dugal mu xeex sax.
Bu bëree.
Waaye bu bëree loolu damay yeewee gars yi bu gaaw barki sëñ Bamba. Man combat bi dama seen entraîné, du ma ñëw ba combat foofu di fa xoole quoi. Ñëw xam nga di ay am yooyu noonu, xam nga yow du ma ko def. Bu ma ñëwee en tout cas moom bu ko neexee na taxaw fi mu taxaw.
Ah.
Barki sëñ Touba. Billaahi si kàttanu Yàlla man dama xay dugal loolu combat bi incha allahu rabbi bu buusee bu def dara, yow taxawal rek def ni benn ma mel ni mag, taxaw rek xaar ma, man maay xale.
Maam da nga bëgg wax yaa ko mag, moo la mag.
Barki Serigne Touba moom mag foofu Balla 3 ma seetaan combat am 2017. 2017 billaahi wallaahi taalaahi combat mooy si YouTube bi 2017 wallaahi. Gis naa ko man ba ma gisee combat moom damaa rasé. Barki Yàlla man xaw woon ba xam ni nga nagee mag. Voilà, yow say lii jeex na bu yàgg, may ñun xale yi ñu yëg. Waaw, man daal li ma lay wax mooy taxawal xaar ma, lépp lu am si combat maa koy def. Maay fecc, maay neexal stade bi, maay bëre si kàttanu Yàlla, maay daan bu soobee Yàlla.
Lan ngay wax Ibrahima Diop borom Kajoor Production?
Waaw, Ibrahima Kajoor moom boo xool dafa def lu garaaw ndax dafa tëggal ñaari maama yi la ba la tëggal.
Waaw.
Waaw, te sama tooma bi dafay jàkkaarloo.
Loolu du yomb de.
Dafay jàkkaarloo incha allah rabi. Ñoo ngi déggante chaque instant moom may yee. Mat naa sax moom may yee dama internet yi. Waaw, dama ñëw daan jox ko affaire yi mu ñëw daan incha allah rabi. Na xaar bu bëree bëri rek. Waaw, billaahi.
Ay ci sa kàddu bu mujj nga tàggatoo woote waale.
Matu tey na matu dinaa woote.
Waaw, man kay gis naa sa liste bi.
Dinaa woote.
Yu guy gii nga ko def.
Non, liste bi ñan la sax, liste bi ñan la, ñii bëgguma leen fàtte.
Waaw.
Ñii bëgguma leen fàtte. Kii ku si mel ni Tomatine.
Waaw.
Tomatine Séri Aïssa. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Ayom Phyllis, Rémi, Simon ak Walan. Lu
Waa Kawarafa.
Waa ah.
Waa Kawarafa.
Waaw, waa Kawara Fa, ah noonu de, waa Kawara Fa. Waaw, waa Kawara Fa. Ñooñu maa leen bëggee bu baax a baax, ñooñu ñëpp di leen woo si combat bi, groupe Kawara Fa bi xam nga. Maa leen woo bu baax a baax. Avant tout moto maa ngi woo sa maa ngi nuyu sama benn maa ngi nuyu avant tout maa ngi nuyu sama coach yi Baara. Sama papa la, sama lépp la.
Dëgg la.
Baara day sonn samay combat, wallaahi xasim day sonn sama, dafa ma jël def ma comme doomam. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, kooku aw ma fayam. Mais maa ngi ñaan daal suñu borom may ma ba ma fay ko. Di sant ko si King King bu baax a baax. King maa ngi koy sant bu baax parce que moom tamit moom duggee sama carrière tamit am na lu bëri lu mu si jeu. King maa ngi koy sant bu baax a baax a baax baax. Di sant ko su Thier, moom daanaka moom mooy téye bos lépp, moom tamit maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax, ko su Thier. Waaw, di sant sama papa Ajuma, sama papa Ajuma maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu sama grand Moutali borom Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Alpha France, waaw, ñoom Laye Ndiaye Italie. Di nuyu sama doom yaay Kayre, xam nga ñoom ñëpp maa ngi lay bégee bu baax a baax. Mado di sant waa Almadi 2 tamit. Waa Almadi 2 maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant grand Seexu, grand Seexu borom Almadi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Grand Seexu borom Almadi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di sant Kumbis borom Almadi moo jëkkëram. Waaw, waa ñoom Siide ñëpp maa nuyu, di leen ziar, di leen woo si combat yi bu baax a baax. Di sant Maram Sarr ak jëkkëram Karim, maa ngi koy woo si combat yi bu baax a baax baax baax. Di sant Talla, Talla borom caxaan, moom taalibe Serigne Touba bi, moom lu ne la def ci lii bi, lu ne la def si combat yi. Di sant Joriñ, Joriñ Moustapha borom Almadi, moom tamit maa ngi koy woo si combat yi bu baax a baax baax, taalibe Serigne Touba la. Waaw, di sant Grand Mbay Sarr, moom kenn la si ñun, bu ñu amee combat lépp lay def, lépp lépp lay def, maa ngi koy woo si baax. Di sant Assane politique, monsieur le maire, maa ngi koy woo bu baax a baax baax. Assane maa ngi koy woo bu baax. Di sant Bouba Traoré, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax baax. Ak Diané monsieur le maire tamit maa ngi koy woo bu baax a baax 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 si combat bi. Waaw, di sant Pam Malick, maa ngi ko naan, maa ngi ko naan maama nee na Pam Malick maa ngi lay yóbbante lii. Waaw, ñi ngi ma wax nañ ma jàppale ñëpp, nañ ñëw jàpp si bu baax a baax. Yow tamit nee nga naa la woo, ñëwal jàpp si combat bu baax, parce que mobilisation bu bëree bëri laa solo si combat bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Cité, di nuyu sama grand Bas Diaw, père Bas Diaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax baax, ak père Moussa Cité, maa leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di sant ñëpp ñëpp, képp rek kuy jàppale Mama Lamine rek, ak père Kamou, Kamou dama ko fàtte. Père Kamou maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax. Père Kamou, Kamou yow woo naa la si combat bi, combat bi sa combat la. Waaw, di woo sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant père tamit borom salle bi. Waaw, père Diaw maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, bëgg naa ma ñëw jàpp si. Di sant sama coach bi Zé, moom oma fayam quoi. Bilaa walaay taala, samay combat da si sonn bu baax a baax ba Serigne Touba. Coach Malick moom damay ñaan Yàlla musal ma ji presque combat yi ba tàggoole koog moom, parce que damaa sonn quoi. Matu xoolal sama bët yi day dugg, damay ñëw di ko jàppale ay sama biir réew mi télé mi, mais xoolal du ma sax lijjanti. Billaahi. Kon xam nga Balla Toura yow waajal bu baax a baax ba Serigne Touba ba xam nga am problème bu baax. Billaahi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Dacia. Dacia maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama gars, di sant suñu waa écurie ñun ñëpp, ñoom Boy Sey 2, ñun ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax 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 ak Serigne Touba gars yëpp waaw.
Ayca, cant ak ngërëm ñel na ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon bàyyi xel li nga xamante ne mooy seen site internet Jël bi. Nee naa leen dem leen ngeen abonné, ngeen laal seen cloche notification. Waaye di sant nag waa salle bi bu baax a baax a baax, coach Malick ak coach Zé, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax si disponibilité bi, ñëw ñu ngeen accueillir ñu vraiment. Waaye nag tamit di leen wax démb dafa am jéyee boo xamante ne xew na fële ca Iba Mar, mu doxoon ci diggante Jeex Jàmm ak Ibou Afia. Ki nga xamante ne mooy Jeex Jàmm nag daan Ibou Afia, waaye ñi nga xamante ne ñooy supporteru Jeex Jàmm yi démb dafa am ñu bari ñoo xamante ne dañ ci am ay gaañu gaañu ndax miir bi dafa daanu seen kaw. Di leen masaw bu baax a baax a baax, di leen wax ni làmb moo demee noonu. Mais Iba Mar nag dafa xat, Iba Mar dafa xat, te boo xoolee léegi mbëri ndaw yi ñoo ëpp supporter mbër yu mag yi. Di ñaan ministre bu bees bi nga xamante ne moo ñëw di wax mbëri jàppale leen bu baax a baax a baax. Waaye nag damay lancer défi boo xamante ne mooy promoteur yi, di leen wax mbër yi cachet 100 000 yi bëgg naa ngeen yokk ko 150 000, 200 000, ndax tey mbër bu ndaw ngay fay 100 000 wala nga fay ko 150 000, mu jaay la 300 000, jaay la 400 000. Bu yokku leen 100 000 yi, 100 000 yi tuuti na trop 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 ci xale yi, ndax tey boo fayee mbër bu mat 100 000 jox ko 50 000, lan la yóbbul yaayam, lan la yóbbul papaam, waa koñ ba yaakaar ko? Ndax tey boo nekkee mbër rek ku ne da lay fëgg diis la soxlaam. Di leen wax jàppale leen xale yi bu baax a baax a baax. Waaw, jàppale leen xale yi bu baax a baax a baax, jàppale leen xale yi bu baax a baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëm Baye Ma sama caméraman bi bu baax a baax, di gërëm nag waa groupe Jëli bu baax a baax. Di leen wax laaj leen le 12 dañ maa tuddee drapeau Ouzin Production. Bu la neexoon mënoon nga ma ko bañ a tuddee ndax yàgguma ci làmb, waaye nee naa la nit boo ñëwee ci dëkk ni nit ñi mel rek noonu ngay mel ànd ak ñoom. Damaa gëm sama bopp, fonk sama bopp, di liggéey. Ndax lii tey nii am ñoo xamante ne def nañ ay fekk naa leen ci làmb ji ñu ngi ay 5 at tuddee wuñ leen drapeau. Waaye Ouzin nag dinaa la wax ne tuddee nga drapeau ku jara tuddee drapeau. Di gërëm nag Mama Lamine bu baax a baax a baax, waa Jaxaay yëpp Di leen gërëm bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Baara, nuyu naa la bu baax, siyaar la. Coach King, nuyu naa la bu baax, di nuyu coach Jaxaay yëpp. Baaxee ñu dem.